Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Salaamun fati wasilatna fatib rabbi sini hilman rabbi rakkal muhammadu mudama sali ala man ihtawa marama bi alihi wa sahbihi sidni hilman tafadlan wa zayd sahni bi jaay wa taala yusilu xani haftahu pasin fa aadi wa lisaan ya jamil bisnati qur'aan wa jaxalna bil naxawtukal xusna maan siyaada wal xilm wal hamada wa saxaada daxatu babaka lazi laa tujan kulli ma kallahu al xaraju ya barru ya fattahu ya alimu ya malik ya wahab ya karimu ya hakimu. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ni seetaan ci seen chaîne bi di Firi Guent TV, ngeen di ci ànd seen xarit, seen mbokk taalibe, ndongali Sëriñ Xadim Njaay, ñu ngi xam Sëriñ Xadim Njaay Firi Guent. Ci seen ñëwaat tontu bataaxal yu jëm ci wàllu gént, mu di seen émission Tafsiru Axlaam. Mbokk mi dafay laajte, maanaam dafa wax ni dafa gént war fas. Mu wax ni dafa gént war fas. Macha Allahu rabbi, gént fas lu baax la, rawatina ci melokaan wam si ti maanaam da nga gént war ko.
Seen émission Firi Guent ak Serigne Khadim Ndiaye.
Waaye gént fas rek, ala kulli xaalin, buñ ci doon jàmba dafay taxaw ci 35 tomb yoo am si tim daf ciy taxaw ci yenn façon, ci yenn melokaan, waaye tim ci yenn anam, ala kulli haal. Waaye tim nag gént tim damay bëgg nit ki bu gént dara mu di ko tàqale, ndax laaj bi ñëw dafa wax ni dafa gént fas, war ci fas. Fas nag dafa bari ay façon. Bu ñu waxee fas rek, maanaam moo di tur bu mag bi, waaye ci biir fas itim am na naaru góor, am na mbayaar, am na wajan, waaye tim am na mol. Ca loolu lépp itim ay xeeti fas la. Waaye nag bu ñu waxee fas nag, maanaam moo di tur bi mag bi, loolu lépp fas la. Waaye dina ñëw moom ci tur bu mag bi rek ci ay leeral. Waaw, maanaam gént wajan comme ni ma ko waxee sànq, wala gént naaru góor, wala gént mol, yooyu pitim dafa nekk yoo am si tim lu jar di tàqale la, waaye tim lu jar a bàyyi xel la, ndax ca dafa bëri ca bokkul ci yenn melokaan, waaye tim ci yenn façon, waaye tim ci yenn anam, ci yenn anam. Waaye kàllaa kuli xaalin daal, gént gis fas ci lan la ci mën a wax, gént gu baax la, rawate nag ci aji gént ji am si ti maanaam góor la. Ci melokaan wu dinay tegtal wàllu kartan, waaye tam wàllu ngóora la tax ñuy wax waxi dëgg-dëggi góor daal, ñu wax ni moo ngi ci moom. Wala ba sax tey muy tegtaloo tim maanaam ay wàll mbir yu am si tim yu muy junj la ci biir néegu sëy wala ca kaw lal. Ba tey ci ñaareel bi tomb, ala kulli haalin, gént fas daal dafay wax ni gént gu baax la ci bépp fanam, moo xam aji góor ji gént la wala aji góor ji wala aji gént ji jigéen la. Ci ñetteel bi tomb itam, maanaam gént fas ci melokaan si tim maanaam fas yu takku la wala lii mu fas la. Ci melokaan woowu tim day tegtal aji gént ji maanaam wàllu maanaam ndimbal lam si tim, maanaam ay xaritam wala ay jegeñaalem dees na ko sàkku ci moom. Ci ñeenteel bi tomb, gént gis fas ci melokaan woom si tim melokaan wu weex la, melokaan wu baax la, dinay tegtaloo maanaam wàllu xew-xew bu neex booy dégg yow aji gént ji, wala nouvelle boo am si tim di nga ko dégg. Niki noonu ci juróomeel bi tomb, gént gis fas ci melokaan wu am si tim dafa ñuul, dinay tegtaloo te maanaam wàllu aajo ju faju ci sa wàllu ay entreprise wala say projet yu bopp yow aji gént ji. Ci juróom benneel bi tomb, gént gis fas ci melokaan woom si tim dañ ko gaañ, dañ ko blessé wala sax fas wa dafa dee wala dafa faatu ci biir gént gi. Ci melokaan woo tim du lu gën ci aji gént ji. Dina tegtaloo ci moom maanaam wàllu way tawat joo am si tim dina ko gis wala dina ko dégg ci ku ko jege.
Seen émission Firi Guent ak Serigne Khadim Ndiaye, Khadim Ndiaye léppay leer.
Ci juróom-ñetteel bi tomb, gént gis fas ci melokaan woom si tim dafa rabe, ci melokaan woo tim du lu gën ci aji gént ji. Ci juróom-ñeenteel bi tomb, gént gis fas ci melokaan woom si tim danga koy jënd wala danga koy jaay, du lu baax ci aji gént ji. Mu gën a teer bu baax ci ay mbir yoo xam si tim moo ngi ciy dugg bala ñu di ko nax ci mbir wala bala ñu koy tegal ay ndëgg sërëx wala sax muy tegtaloo ba tey ay wor. Ci ñaareelu xaaj bi di tegtaloo fukkeelu tomb bi ba tey, comme ni ko mbokk mi waxee sànq, maanaam gént war fas ci fukkeelu tomb bi. Gént war fas ala kulli xaalin ci melokaan woowu lu baax la, comme li mbokk mi di laaj.
Seen émission Firi Guent ak
Dinay tegtaloo maanaam gént gu baax ci wàllu ay procès wala sax wàllu ay mbébéti boppam wala sax ci wàllu ngorogom si tim aju gént ji mu wax ni moo nga ca nekk, lu baax la. Ci melokaan woom si tim maanaam fas wi ni nga ko génte gi si tim maanaam waajal nan ko. Bu waxee nag waajal nan ko, maanaam defar nan ko ba mu jekk ngir war, maanaam dëgët ga wala teg ga teg nañ ko ca ci melokaan woom si tim daal waajal nan ko. Ci melokaan woo tim lu baax la, dinay tegtale ci aji gént ji ci wàllu koom-koom wala wàllu alal jam si tim luy dugg ci loxoom la, wala ba tey sax muy tegtaloo wàllu ngoro guy sotti wala ñoom si tim daal Yàlla mën na leen a boole ci wàllu ay xol yu dëppoo wala way ñu bëggante wala ñu soppante. Ci fukkeelu tomb bi ak ñaar, gént gis fas ci melokaan am si tim amul sooke. Ci melokaan woo tim du lu gën ci aji gént ji, waaye ba tey tim maanaam dafa yemook gént gis fas di wax ak yow ci melokaan woo tim du lu gën. Waaw, dina tegtale ay mbir yoo xam si tim daal nekkul luy gën ci aji gént ji.
Seen émission Firi Guent ak Serigne Khadim.
Gént ci fukkeel tomb ak juróom ba tey, gént di womat fas ci melokaan woom si tim danga koy war, ci melokaan woo tim du lu baax, wala gént gis fas ci melokaan woom si tim dafa màmm, ci melokaan woo tim du lu gën. Gént gis fas ci melokaan woom si tim dafa màmm, ci melokaan woo tim du lu gën ci aji gént ji wala du li muy tegtale lu baax la ci fànn woowu. Waaye gént gis ko ci melokaan woom si tim dafa wuti ci dëkk ànd ak xel, bu doon ci melokaan woom si tim aji gént ji dafa tawat, mu wax ni mën nay tegtalo maanaam wàllu tawfeex ci côté wàllu wér-gu-yaram. Ci ñetteelu xaaj di tegtaloog fukkeelu tomb bi ak juróom-ñaar, ala kulli xaalin ba tey tim boroom xam-xam yi wax na ni gént fas daal lu baax la ci melokaan wam si tim melokaan bu gën la wala melokaan bu yiw la, dina tegtaloo wàllu ndam waaye tim wàllu mbégte. Ci fukkeelu tomb bi ak juróom-ñett, gént di ci yéeg itam lu baax la, aju faju la. Waaye amaana ci fukkeelu tomb bi ak juróom-ñeent, gént di ko rey ci melokaan wam si tim da nga caa maanaam gént di rey fas wala gént di faat fas ci melokaan woo tim di lu gën, dina tegtaloo wàllu xaajaloo wala wàllu ay coow wala sax mbir moom si tim dafay tegtaloo ci wàllu naqar.
Seen émission Firi Guent ak Serigne Khadim.
Ci 20eelu tomb bi ba tey itam, ala kulli xaal gént gis ko ci melokaan woom si tim maanaam fasu ñuul la, dinay tegtaloo maanaam genn wàllu mbégte. Ci 23eelu tomb bi, gént gis ko ci melokaan woom si tim dafa melokaanu melokaan weex, maanaam muy gént gis fasu weex ci melokaan woowu, nay tegtaloo wàllu koom-koom bu am si tim buy bett aji gént ji la. Gént gis ko ci melokaan woo xam si tim dafa gaañu,